Kattan. 2S dugg si na, waaye Caat bu Waalo tamit mi ngi ñëw moom it. Khalifa Sarr nuyu naa la, Yirim Ndiaye, Saliou Dieng, Puissance, Mouhamed Diouf, Tafa Ndour. Ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci géew gi. Caatu Waalo yor na benn bitel ba ngay sotte ko. Waaye ca 2S a ngay fecc de. 2S a ngi fecc. 2S a ngi fecc. 2S a ngay fecc. Présentation baa ngi noonu diggante Caatu Waalo ak 2S mi ngi noonu. Adama Faye waa dañ la recruter, amul problème. Adama Faye dañ la recruter. Foo dëkk Tëngéej. Présentation baa ngi noonu. 2S a ngi noonu ndeysaan, toog na si ay tànkam ma ngay fotow. Mi ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Nee naa la wuré dem na ko waxe mag dem ne taali bàkk war na mbaam. Lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Waaw, ci ngor ak ci jom ci fula lañ koy bëree. 2S a ngi noonu. 2S moo nekk noonu. Moo bàyyee ko Tëngéej. Caatu Waalo moo nekk noonu. 2S ak Caatu Waalo. Grand combat bay nekk noonu diggante 2S ak Caatu Waalo. Ñu ngi si dernier réglage yi. Ndeysaan mi ngi noonu. Ku nekk ngi jël li nga xam mooy dernière recommandation yi, wala ku nekk yaa ngi ci li nga xamante ne nii mooy sa xarxa fu fay. Arbitre baa ngi leen xool ba xam nii nañ wala nii nañu. Arbitre baa ngi leen xool ba xam nii nañ wala nii nañu. 2S à droite, Caatu Waalo à gauche.
Papi Diop, Papi Diop. Arbitre sifflé na combat bi, grand combat bi ndeysaan. Samedi 18 avril 2026 fii ci arène nationale, 17h47 minutes, diggante 2S ak Thiatou Walo. 2S moo nekk à droite, teg na pied gauche, mi ngi ci garde normal. Thiatou Walo nekk à gauche, teg pied droite, mu ngi ci fausse garde, mi ngi noonu. Waaye loto bi sori na. 2S ak Thiatou Walo. Mais waa kër Thiatou Walo da leen jàppale Thiatou Walo, mbëri ñu xale yi di mobiliser waay. Ña ngay bëre 2S ak Thiatou Walo. Arbitre bi nee na bëre leen, xale bi ñu ngi attention. 2S ko ortol. 2S ak Thiatou Walo. Ndeysaan xoolal ma coach Konaté, toogul taxawul ndeysaan. 2S ak Thiatou Walo, arbitre ne Thiatou Walo taxawal. Thiatou Walo ak 2S ñu ngi noonu ba léegi. Arbitre àtte na combat bi, day jox li nga xam mooy avertissement verbal wala Thiatou Walo jël na ko, jox na ko avertissement. Delluwaat nañ fa nekkoon. Thiatou Walo toog na si ay tànkam bi yoon, suul ay tànkam nengeñ boppam. 2S ak Thiatou Walo. 2S ak Thiatou Walo. Attention, Thiatou Walo mi ngi sànni lu muy def. Thiatou Walo 2S. 2S a ngi doxaat ci kawam. 2S da nga ko cadré ko Thiatou Walo déclenché na bagaar, ñi ngi xeex, jàppante nañ. 2S ak Thiatou Walo. Thiatou Walo jàpp na, xañ ko mu jàpp, bàyyi waat na. 2S ak Thiatou Walo jàppante nañu, luy xew ñoom ñaar. Attention, Thiatou Walo 2S. Ndeysaan ku ne jàpp nga sa ngemb morom. Attention 2S, 2S a koy jéem a bëreloo. Aja 2S, attention, dàq na ko cabaxal, bañ na. 2S ak Thiatou Walo ndeysaan, 2S dafa mën a bëre, daa mën a bëre moom 2S. Thiatou Walo ak 2S. 2S ak Thiatou Walo ndeysaan. Nee naa leen journée Prési Production la, Prési Production tey samedi 18 avril 2026 fii ci arène nationale. Mu ngi noonu, grand combat baa ngi noonu, 2S ak Thiatou Walo ndeysaan. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, ñu ngi déggante. Attention, protestant bi wadd na, protestant bi daa wadd, protestant 2S bi dafa wadd, protestant 2S bi wadd na.
Jël na avertissement moom 2S. Jël na avertissement. Arbitre sifflé war na ko, ñu ngi noonu. 2S ak Caat bu Waalo. 2S moo ñu wan ginnaaw, Caat bu Waalo lañ jàkkaar lool. Atta ñu ngi xeex, ah, door ko mu daanu. 2S door na Caat bu Waalo mu daanu. 2S door na Caat bu Waalo mu daanu. 2S door na Caat bu Waalo mu daanu. Laa ilaaha illallah, Tëngéej am nañ 6 points. Tëngéej amatina ndam. 2S door na Caat bu Waalo mu daal di daanu. Ndeysaan, 2S nañ ko bàyyi xel, champion, xale bu mag champion la. Ndaanaan la, saa yu ñëwee arène nationale wane boppam. Moom 2S champion bu mag la. Mbokk yi, gis ngeen looloo fi amoon fii si arène nationale. Ñu àndoon ak si Prési Production, diggante 2S ak Caat bu Waalo.